Doyen des juges Samba Sall dala ñàkk bakkanam ginnaaw daanaka ay fan a ngi nii, nekk loo xamante ni yu gën a bett la ci Sénégal ci ni mu amee ci atum 2021 bile. Moom moomu la daloon génn àdduna niki alxames ju ñu weesu lool. Daanaka fu mu toll ni mën nañ jàpp ne banc ba nga xam ne mu ngi ko daloon di toogu, mu di doyen des juges, fu mu toll ni banc boobule mu nga vide, kenn rek nekku fa. Waaye li nga xam ne moom la ñu xëyee tey ci njort mooy que ni boo moytuwulee fileeg ay fan wala semaine dong ñu daal di dëgmal, ku ko wuutu daana daal di juddu ca la nga xamante ni moo di palais de justice ba mu nekkoon di fa siéger. Moom Samba Sall nekk juróomeelu décès bi nga xamante ni moom la ñu jot a nemmeeku ci promotionnaire am yi amoon ci 1998. Daanaka fu mu toll ni mën nañ jàpp ne boo moytuwul daana am beneen taxawalin bi nga xamee dana daal di juddu ci doxalinam, rawatina la nga xamante ni moo di fauteuil ba mu yoroon. Waaye ci loolu waxtaan ci lu ñeewal wuutu bi nga xamante ni moo war a juddu ci ndoddam ak kan moo ko war a mën a maanaam wuutu fa nga xam ne fa la nekkoon foofu la ca palais de justice. La ca mën a am mooy kani ab daje wala waxtaan daana am du yàgg dara, bokk ci ak nga xamante ni daanaka moo di président de la République, ki nga xamante ni tamit moom moo di jëwriñ bi ñuy dénk wàllum yoon, waa di président bi nga xamante ni moom moo yor rek maalum nomination boobule. Te ci tànneef bi boo moytuwulee ci loxo bu muy daal di jógee du kenn ku dul Malick Sall mi nga xam ne moo nekk ministre de la Justice, waaye tamit yor pouvoir yi nga xamante ni moo war a mën a amal ab tànneef tukkee ci wàllu woowule. Fan lay daal di rek tegandi loxoom ak ci kan la koy daal di tegandi? Mu di ab laaj boo xamante ni daal dina samp. Waaye li ci leer ba leer te suñu naataango yu Tribune yéenekaay daal di ko xëy mooy que ni doyen des juges bi nga xam ne moo war a ñëw ngir rek wuutu doomu Sokone boobu la daloon ñàkk bakkanam, am na taxawalin, waaye itam liggéey yu baree bari mu ngi koy daal di xaarandi. Bokk na ci tamit këyit wala document bi nga xam ne nii moom la yoroon di Samba Sall daal di tukki ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu di wàllum siif nga xam ne lañ ko doon daal di jiiñ. Moom moomu la sax moo ni dey jot naa amal ab jàkkaarloo ak nga xamante ni moo di kile di Ousmane Sonko laata muy génn àddunaam, te ci noonu la ko daloon rek bàyyi sous contrôle judiciaire ginnaaw bi ñu ko dalal di woon denc ci section de recherche, téye ko fa ay fan ngir rek indi ab leeraange wala déglu ko ci li nga xamante ni moom lañ koy waral di toppee. Waaye li leer ba leer, yéenekaay bi daal di ci dellu si moo di taxawalin bu am solo bi nga xamante ni daañu ci daal di ñëw, mu di lu ñëwal moom ak ay promotionnaire am yi nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan, waaye ñëpp nekkoon ci atum 1998 ak kenn ku ci nekk taxawalin ba nga amoon ci zone ba nga xam ne fa nga nekkoon di fa siéger. Moom mu di Samba Sall fileeg ay fan daanaka ñu war ko wuutu, waaye tam bokk na ci keneen koo xam ne nii bokkoon na ak moom boobule promotion di 98, mu di ki nga xam ne moo di Samba Thioye. Moom mu itam daal di ñàkk bakkanam, di ab collègue am, ginnaaw bi nga xamante ni génn nañu lool yàggul dara sax ci seen promotion boobule. Ñeenteel bi nit bi nga xam ne tam jot naa génn àdduna, waaye amal tamit liggéey ak taxawalin boo xam ne bu am solo la, lépp daal di tukki ci wàllum yoon ak wàllum àtte, mu di ki nga xamante ni moo di El Hadji Amadou Diouf. Moom mu nekkoon président chambre juge ba nga xamante ni bu d'accusation ba nekkoon ci diwaanu Ndakaaru, te moom tamit mu amoon ci ab liggéey bu am solo, waaye nag mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Bokk na ci tamit keneen koo xam ne moom tam ku ràññeeku la woon, te moom sax ñoo daloon de bokk fa nga xamante ni daanaka moo di ca diwaanu Sokone ba ñu fekk baax. Moom El Hadji Amadou Diouf boobule liggéeyam kenn mënu ko woon naatable. Keneen koo xam ne moom tam ku ràññeeku la, nekkoon ab magistrat, mu di Ndiame Gaye, moom tamit ñàkkoon bakkanam ginnaaw bu mu dalee di génn ci ab promotion bu 98 boobule, lengaloon ci woon ak nga xam ne moo di Samba Sall, moom mu nekkoon juge ci cour d'appel bu Thiès, ràññeeku woon lool ci li nga xamante ni moo di wàllum sàmm àq ak yelleef ñi nga xamante ni ñoo doomu aadama yi. Demoon sax ba ñu ko daal di dëjee li nga xamante ni moo di tëralin, waaye tamit ndëgër laay boobule mu daloon ci am ngir rek défendre doomu aadama yi. Posture bi ni mel sax daloon na ko jox ba ñi nga xamante ni ñoo di commissaire des membres daloon ko rek désigné mu nekk membre Commission africaine des droits de l'homme ak ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci askan wi. Ba léegi ci promotionnaire yi, ñi nga xamante ni wala ki nga xam ne moo di Samba Sall, moom tam daal di ñàkk bakkanam, bokk na ci Koliba Dansokho, moom tamit nekkoon ab magistrat boo xam ne ku ràññeeku la woon jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum xeex ba mu doon amal, lépp daal di bokk ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, waaye tamit gën a défendre ngir rek justice wala yoon daal di amal ab tëddee njaaxanaay bu mat sëkk. Cour d'appel ba nga xam ne moo nekkoon ci diwaanu Ziguinchor ba mu nekkoon di fa amal ab liggéey bu am solo, noonu dala na fa yegg tamit ba rek ab posture boo xam ne tolluwaay bi nekkoon na lu mat sëkk. Doyen des juges d'instruction bi nga xamante ni moo di Samba Sall bi génn àdduna, lu ñëwal la nga xamante ni moo di wuutum fu mu toll ni lañ mën a jàpp mooy que ne bari na ñoo xamante ni teg nañu seeni ay pajaas ngir rek fas yéene ko wuutu ci la nga xamante ni moo doxalin boobule. Lan lay war a mën a indi, kan lay war a mën a doon, la ci mën a am ba am ko ci daal mooy que ni nañu xaarandi fii léegi ay fan yi ñëw dong.
Njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall, moom mi nga xam ne moo yor baat bi waaye tamit tànneef bi daana daal di tànn, waaye tamit ci ndogalu ak tamit ci àndandoo ki nga xamante ni moo di jëwriñam bi mu dénk wàllum yoon di Malick Sall. Waaye ci loolu it am na leneen loo xam ne moom la daal di leerool wala méngoo ak moom, mu di doxalinu ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gu Sénégal ak ña nga xam ne ñoo fa dala nekk. Moo di Ousmane Sonko ak i naataangoom, lan mooy seen bëgg-bëgg ak yan taxawal moom la ñu fas yéene daal di amal? Moo ni day bu ñu sukkandiku ci tukkim nemmeeku yi nga xam ni ginnaaw bu njiitalu Pastef di Ousmane Sonko daal di génn kaso mu ngi ko doon daal di amal ba ndegi ni mu di ay visite de proximité ak tamit ak delloo njukkal bu mu jàpp ne noonu la ko dal amalee. Nekkoon na loo xamante ni yëkkati woon na fi ay interrogation yu baree bari juddoo ci wàll wi. Ñen ñi daal di jàpp ne ndax nekku ne dañoo daal di bëgg a sos wala taxawal li nga xamante ni moom la ñu daal di wooye unification du camp anti Macky Sall, te ñi nga xam ne ñoo di waa kujje gi dong ñoo ko doon amal ngir rek gën a mën a jàmmarloo xeex ak nga xam ne moo di njiitu réew mi di Macky Sall. Lam ci mën a doon, moom Ousmane Sonko daloon na jàpp ne tukkim ne meeku yi ni mel du dara lu dul feddali seen ab kóllëre, waaye gën a ñëw rek yeesal li nga xamante ni moo di seen ab nekkin ak seen ab dendin ak ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal. Waaye ci loolee nag, yéenekaay bi nga xamante ni moo di Sud Quotidien dellu si waat ci benn ponk boo xam ne bu am solo la, ñu fas yéene jàngatal leen ko. Moo dina daal bëgg-bëgg bi nga xam ne askan wi war nañ koo mën a am, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di opposition bi, ndax kenn ku ci nekk kàddu yi nga yëkkati booy waxtaan ak sa morom lenn kese la, mooy ni ñu fexe ba booloo nekk benn ngir rek gën a jëmal, waaye tamit amalum dëgër laay, ndax jàpp ne nguur gi fi nekk nekk fi dara lu dul jaay doole ak buntu xataal ñi nga xamante ni ñoo féete ci ku jege. Ba loolu sax, bu ñu fàttale ko bu baax a baax, fekk ci woon na ci ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, taxawaloon parti bi ñuy woowee Taxawu Sénégal, di Khalifa Ababacar Sall, moom mi jàppoon ne bëgg-bëgg ak taxawaay bi nga xam ne askan wi war nañ ko mën a am ci seen biir wala ñi nga xam ne ñu féete ci kujje gi mooy fas yéene nekk benn ba faagagal bi nga xamante ni moo di objectif bi Macky Sall tegoon ne réduire l'opposition à sa plus simple expression du mën a nekk loo xam ne luy antu lay doon. Maanaam ci mébét Macky Sall mi amoon njortu maanaam wàññi opposition bi ba dootul am benn doyo ngir xeex ak moom, loolee mujjewul nekk loo xamante ni lu antu la. Lan moo war a nekk seen taxawaay? Waaye fu mu toll liñ mën a jàpp ba jàpp ko daal mooy que ni Khalifa Ababacar Sall ak ñoñom ñoom ñëpp daal dinañu taxaw, ndax bu ñu fàttale ko bu baax ay fan dong ndaw partem di Parti socialiste ñoom ñëpp daal dinañ génn def seen kéem kattan daal di ko woo sax fa nga xamante ni moo di ci ab siège ngir ñu fas yéene waxtaanee fa. Ndaw yi taxawal li nga xam ne moo di seen slogan, fas yéene taxaw waaye tamit yeesalaat dekkilaat li nga xam ne moo di taxawalinu Ababacar Sall, Khalifa Ababacar Sall ci doxalinu réew mi, rawatina mairie bu Ndakaaru. Li ni mel nag teewul ab laaj bi nga xam ne dafa daal di samp mooy que ni ndax ñi féete ci kujje gi seen gët ak seen gis-gis dafa bokk ci rek jéem a yóotu li nga xamante ni moo di élection locale yi nga xam ne nii moo ni sax date bi taxawagul benn yoon, ndax ñeenteelu yoon ñu koy daal di rek dàqande. La ca mën a am ba am ko ci mooy daal mën nañuy séentu ab taxawalin waaye am ndëgër laay wala booloo boo xam ne mën na juddoo ci ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi ngir fas yéene jàmmarloo ak Macky Sall, waaye tam gën a test li nga xam ne moo di seen ab doole tukkee ci palam njiitu réew wala ci élection gox-goxaat yi ñu war a dëgmal laataa ñu daal di yeggandi lay xewi ci atum 2024 di élection palum njiitu réew.